Te en 2012 man la sama xaalis des Dubaï, ñu escroqué ma ko ci valeur 243 millions, yàq sama liggéey yépp. Duma ko fàtte, année boobu laa dem Màkk. Ma nekk ci ubbi ci benn procédure judiciaire à Dubaï, nekk ca di ca topp, di ca topp, di ca topp. Mais xam nga réew yooyu meluñu comme sunu réew Sénégal. Mën nga topp ci affaire justice ba sonn. Sénégal laa naan moom fii la justice am, ndax étranger ak ku mu mënti doon bu ñëwee, même bu waxee sax wax ay kasaw kasaw, danañ ko topp ba leeral ko. Noonu nag la demee. Ñu xamee ne li leen dese mooy ñëw rek Sénégal pour contrecarrer ma foofu. Seen seul objectif, c'était pour téye ma, pour procédure yee mën a arrêté, mën a arrêté, mën a arrêté. Le problème mooy ñoom ci seen bopp, ba ñu ñëwee, seen objectif rek mooy ñu arrêté ma Sénégal, ñu mën a taxaw, procédure yee taxaw. Maa ngi ak document yi, preuve yëpp maa ngi ak moom fii. Procuration bi ma defal avocat bi nekk Dubaï, nga xam ne nii naar la. Facture yi ma xam ne nii fay naa ko cour de Dubaï. Procès boobu presque ñàkk naa ci 20 et quelques millions, li ma ci fay ci naar yi, ci avocat naar bi, ak li ma xamante ni fay naa ko couru Dubaï. Maa ngi tous les factures, après mën naa leen ko won. Pour ñu contrecarrer loolu, il faut que ñoom seen seul objectif mooy ñu ñëw Sénégal pour bloquer ma. Nit ki nag boo ko bëggee bloquer ci lenn, da nga koy tuumaal. Ñëw tuuma, jël tuuma teg ko ci sama kaw. Mais la ma dimbali mooy procédure yooyu ma doon def au niveau ci sama réew, lépp moo jaaroon ci yoon, kayit yépp laa jaarale woon ci yoon. Mais mënuma comprendre nit ngeen di jëflante or, mu jaay la, nga dem xool ba mu doy la, ndax or képp ku nekk xam nga ne ku koy jënd di nga ko xool, xool ko ba mu doy la, ba lépp tegu ci yoon, ba nga jël xaalis fay nit ki, jox ko këyit bu wone ne moom jox na la or, nga joxaat ko këyit bu wone ne fay naa la sa xaalis. Ngeen nga toog ba mu neex la, daanaka weer, nga ñëwaat ne la ma jaay baaxul. Loolu fan la am? Nit bu ñu la jiiñee dara nga avoué ko, kon heure bi yaakaar naa duma toog fii di wax ak yéen, ndax ku avoué kenn du la bàyyi nga ñibbi. Ku avoué nga ne yow, ñu ne la lii ñu lay tuumaal, nga ne waaw, man maa ko def, doo am liberté provisoire, kenn du la bàyyi nga ñibbi, dinañ la àtte, teg la ay daan. Kon moo lay won ne rek sos yu njëkk ya moo doon continuer. Loolu lañ ci jublu woon, mooy ñëw ci sama réew ba ndax bu dee nit dalaa tooñ, nga ñëw ci réewam yóbbu ko justice, mais yamal ci justice. Boo demee ci presse bi nag di sos pour du yàq crédibilité kooku, kon dalay won ne objectif yi leneen la woon, doonul woon ay affaire or rek. Nga nit bu dee yoon daf la téye nga def, di nga ko souffrir, parce que yaa ngi xalaat la la cay fekk. Man foofu fa laa gënoon amee yaram, gën a xees, lekk ba naan. Bi affaire bi amee, je ne te cache pas, bi affaire bi amee, resté naa pendant 20 ans di liggéey, musuma jël congé, musuma def dara. Dama woo sama famille ñu ñëw, ma ne leen ndokk sax ma jël congé, fu ma togg daal, fu mu neexee toggal leen ma ba mu neex, ngeen indil ma, ma tëdd nelaw noppaliku, parce que man sama esprit tranquille na, xam naa ne par A ou B dëgg dina feeñ. Moo tax dama ko nag dund dund bu neex. 2012 man lañ ma escroquerie, la escroquerie bi am ci man, ma ñàkk sama xaalis foofu. Mais problème bi ñu relaté à Dakar 2015 la. Juge bi def nañu renvoi dossier bi cinq fois, parce que lu tax ñoom saa bu ñu leen convoqué duñu ñëw. Témoins yi manipulé woon fii, bu ñu leen convoqué duñu ñëw. Mais renvoi dafa am fu muy yem. Kon su loolu moo lay won ne man Ibra Gueye, su dee man nit danga maa ameel xaalis, ma jaral la ma jóge dëkk ak dëkk ñëw porter la plainte, di ko topp ba ñu dem ba mu yegg jugement, bu dee yow la ngay wax dëgg la, duuru jugement ba foo mënti ne dinaa ñëw taxaw réclamer sama xaalis. Yoon àtte, ñu laaj ma, posé ma ay question, wax ma këyit ya ma war a génne yépp, ma génne ko, dëgg feeñ, ma gagné procès bi. Alhamdulilah rabbil alamin, dama ciy sant Yàlla.